Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Tatajafa junubuhum an almadaajici yadcuuna rabbahum xawfan wa tamacan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Sadaqa allahu alazim. Suratu Sajda, surat 32, ay 16. Mbokki daara ji, ay bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Sajda. Suratu Sajda mooy fanweereelu saar ak ñaar ci kaamil bi. Suratu Sajda mooy tekki saaru sujjoot wi. Baat bi dafa ñëw ci biir saar wi, ñu faf tuddee ko ko benn yoon. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i daf ñuy jàngal ne jaamu Yàlla guddi dafa am solo. Am na ci sama classe gi ñu sàggan ñoo xam ne julli gee mooy seen julli gu mujj. Julli tëdd mbaa nu julli fo ba mu neex leen nu tëdd. Ah, warul demee noonu. Ñooñu de Yàlla taggu leen. Ñi Yàlla tagg mooy ñi nga xam ne daanu jóg guddi di jaamu Yàlla ginnaaw buñ jullee gee ba noppi. Dëgg la, donte am na ñu ne diggante timis ak gee sax naafila ko mën naa dugg ci tatajaafa junubuhum, waaye li wér daal mooy jóg guddi di naafila lu am solo la. Wala julli gee bala ngaa tëdd nga tegaat ay rakk, donte ñaari rakk la sax, bala ngaa def safa witre, yooyu yëpp mën na dugg ci tatajaafa junubuhum. Loo gën a sori ci guddi gi muy gën a baax, amul dayo, amul fu mu yem. Ku nekkit yaay xool la sa kàttan tolloog rek nga def ko, waaye kenn du la sas ne la nii lay toll wala naa lay toll. Ku nekk sa kàttanu bopp ngay xool, xam ne boo julee gee war nga caa teg ay naafila dëgg-dëgg nag, ñaar, ñeent, ju yaa xam ba fu mu mën a yem. Borom bi nee na gaa ñu baax ñii ma leen di taggal daal bokk na ci seeni melokaan tatajaafa dañuy soril junubuhum seen wet ya anil madaaji'i ca tëddukaay ya, mooy ca lal ya, dañuy soril seen wet yi ca lal yeniy tëdd. Waaw, lu tax loolu nag? Mu ne yad'uuna rabbahum, di jaamu seen borom rek. Bu la neexoon nga ne yad'uuna rabbahum, di ñaan seen borom, waaye jaamu leen ci jublu. Yad'uuna rabbahum, di jaamu seen borom, xawfan ci xemmem téef, wa tamaan ak ci cofeel, xawfan ci ragal, waaw kay, afwan, caw, xawfan ci tiitaange akuk ragal, wa tamaan aku xemmem téef. Parce que ci ñaari xaal yooyu la war ci walbatiku, mooy ragal Yàlla ak bëgg Yàlla. Xawfan mooy yaa ngi tiit sa diggante ak sa boroom ak manquement yi ne ci yow, buñ la ko réglé lee, ah, dina doy waar. Wa tamaan nag mooy bëgg gi nga bëgg Yàlla ndax yërmandeem gu yaatu ak xéewal gi mu la xéewale nga faf bëgg ko. Ah, bëgg Yàlla gën a kawe nag dëgg-dëgg. Nee na ñoom loolu mooy seen maqaama, xawfan wa tamaan. Yemu ci nag, yemuñu ci, wa mimma razaqnahum, lenn ci li leen Yàlla wërsëgalit, yunfiquuna, ña nga koy dépensé ca la Yàlla gërëm. Maanaam alal ji leen Yàlla dénk, ñi ngi domp ci seen wërsëg di jox néew ji doole yi, moo xam saraxe la wala génn azaka la wala dimbali sa mbokkum doomu aadama loo sa mbokkum nit la. Yàlla ñu Yàlla boole ci gaañoo ñu le. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.